Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Booba léegi gis ngeen ñi ngi fi, ñi ngi leen koy toppal vraiment, mais nag kii di ñëw.
Maam.
Daa mel ni tamit.
Maam Ndiaye Savon moo egg.
Maam Ndiaye.
Mais maam. Maam, mbaa sonnoo?
Sonn naa, yoon bi metti na.
Maam Ndiaye Savon moo egg si nii. Taxawal tuuti. Taxawal tuuti.
Maam, ci loo ne?
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka dëkk bi?
Dëkk baa ngi nii rek.
Naka Thiès?
May doo ko.
Maam sañse nga. Maam démb.
Waa.
Démb daa tëj mu yàlla.
Ba pare lépp ngeen may teeloo.
Yow xam nga ne
Mais maam, mais maam, sañsee ti nga. Moom la ñuy wax sañsee ti nga.
Ah?
Sañseeti nga.
Sañ seeti naa.
Waay, couleur rose bi nga génne.
Dama ko oyofal nii rek.
Mais man li ma jaaxal, xanaa semaine bi moom rose, rose moo rose moo.
Waaw, rose moo xew na. Viviane moo woote xale yi rose.
Ah.
Te dañuy waaj a dugg si décembre, moo tax ñuy rose rek.
Mais tey ñu gis Ndeye Ndiaye xewle. Nga bàyyi sa yitte yëpp, jógee Dakar ñëw ba Thiès, ñëw wuyu si ko. Sa diggante ak Ndeye Ndiaye d'abord.
Waa, Ndeye Ndiaye nit ku baax la, nitu valeur la, nit ku am personnalité la. Man ak moom dañoo xamante, mais TikTok moo tax ñu xamante. Dama ko daan suivre, mu nekkoon ku ma neex. Après ñu dem man ak moom ba am relation, mu nekk lu rafet a rafet a rafet. Ma kontaan ci bu baax a baax, mu nekk nit ku baax. Ma xewlee man, ku ne xam na ni Serigne Fallou laa bëgg, ku ne xam na ni Serigne Fallou laa yaakaar. Ma xewle bisu Serigne Fallou, mu daal di bàyyi lépp lu mu jàpp, daal di ñëw, daal di may fekk si bisu Sëñ Fallou bi. Kon tey bu amee doom, doom ji gane si àdduna, mu nekk lu neex a neex a neex, damay ñëw ma bokk ak moom mbégte bi.
Mais ñu gis Maam Ndiaye démb ah.
Waaw.
Ci Viviane bi. Maam dellusiwaat am 5 ans. Cheikh Titi moom yor nunu sam ñëw di def lu ko saf ci kaw seen bi. Saa yuñ xaaree maam rek, bu ñëwee feneen lay fël.
Waaw, damay wan ni sénégalais yi man damaa complet. Nit boo nee artiste nga wala dara nga, da ngay complet. Man foo ma woo dama lay wuyu. Su ma woowee ci ay jàng, ma ñëw wuyu la ci ay jàng. Loo ma woo daal ma wuyu la ci. Bu dee sant lépp rek dama la ci wuyu.
Waa gàmmu gi gis nañ ko. Tamit nga ñëw fële ci Tiwaawoon, kër Aziz Ndiaye, gis nañ la nga fa def. Mu jàll nag, mu jul polémique bu rëy.
Dëgg la.
Sénégal ku nekk di wax, noo dunde loolu?
Ah, dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi. Ci la ñuy xamee ne lu ñu laal a gën lu ñu laalul. Ndax fu ñu dem andi fa bruit, lu ñu dem andi fa ay wax. Ba tax na dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Mais bi gàmmu gi jàllee, coow li bari, ku mel ni Aïssatou Diop Fall ak ñeneen ñu mel ni moom génn di wax. Bi nga ko déggee, noo dunde loolu?
Mais xam nga sa maam bu daanul woon baas.
Waaw.
Boo gisee ku baas da ngay mer.
Dégguma li nga wax de.
Ma ne ku sa maam baasul.
Waaw.
Soo gisee ku baas da ngay mer.
Loo bëgg a wax?
Te Aziz Ndiaye.
Waaw.
Baayam dafa baas.
Waaw.
Maamam baas, mu juddu di baas. Keneen koo xam ne sa maam baasul, sa xol du neex.
Ah. Kon wax ji xol bu naqari nga ko jàppe?
Xol bu naqari la, parce que lu baax, gàmm ñëw nga sant yonent bi, màggal ñëw nga sant Serigne Fall, Serigne Touba Mbacke. Yow nga ne lu tax nit ñi di ko sant, kon yow doo nit ku baax, ndax ñooñu ku leen santul doo nit. Parce que ñun amuñu lu dul baatu laa ilaaha illallaah. Te ñun bu ñu ñëwee ci sunu gàmm, muy guddi yonent bi, lu ci waay am boo ko ci defee dagan na. Ñu ñëw ci bisu Serigne Touba, lu ci waay am boo ko defee dagan na. Kon yaakaar naa ni bis yu sell yooyu nit waru koo xool ba di ci critique doomu aadama naan da nga war a def lii wala da nga war a def nii. Moo tax ma ne ku baayam baasul rek mooy mer.
Mu mel ni Mame Ndiaye day dund jalousie, c'est parce que gis nañ saa yu mel nii jàllee rek ñu attaqué ko di dal ci kawam. Lan la, lan mooy problème mu Mame Ndiaye ak ñenn ñi?
Waaye mbaa yëg nga ni man ku may attaqué da ngaa ñàkk jom.
Ndax lan?
Man daw ma dara, daw ma daali démb, daw ma daali tey, daw ma daali masaya. Ku ma attaqué da ngaa ñàkk jom, waaye man ku ma attaqué da ngay dégg, ndax daw ma dara, ragalu ma.
Waaw.
Ci réew mi laa dëkk, fii laa juddoo, du ma fi qu'est-ce qui se passe, du ma fi sekk, c'est-à-dire dara wàccewu ma fi, oto bi wàccewu ma, fii laa dëkk, fii laa juddoo. Ku ma wax lu ma tey añ doo reer, ndax moom tey moom xam naa ko ni añut.
Waaw.
Ndax ba ma xëyee wax démb, dama koo tontu vite fait.
Waaw.
Moom duma ko may dara.
Yi nga ko tontu, seetlu nga ko, bomb yi dal na de.
Dalagul. Comme neen dafa réew te ku wax mu yóbbu la police, moom moo am droit wax te kenn du wax.
Waaw.
Est-ce que mënati na yóbbu nit police sax?
Ku mu yóbbu waaye police. Police. Pas nguur gi jeex na, mais police nekkalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Yow nga réew toog ci plateau di wax lu la saf. Nga ne ku ma tontu ma yóbbu la police. Ma ne ko baayam moomul police. Moom réewul. Ndax moom réewande yi mu réew, réew yooyu daa xewi. Ñu réewande yu njëkk yooyu dafa xew, ñu réewande yu bees yi la ñu, ndax réewande yu bees yi dafa fekk volet am, lépp am.
Suus am.
Suus am, lépp am. Kon moom réewul, nee naa ko moom réewul. Xam nga lu tax réewul? Tant que dayut ci plateau réewul. Te ñu dañoo day fi ñuy toog.
Laa ilaaha illallaah. Ndànk, ndànk, ndànk.
Mame Ndiaye national.
Taxawal tuuti.
Maam, ci loo ne?
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Ah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka dëkk bi?
Dëkk baa ngi nii rek.
Naka Thiès?
May doo ko.
Maam démb daa toj Viviane.
Ba pare lépp ngeen.
Yow xam nga ne ñoo far.
Mais maam, sañsee ti nga.
Ah?
La ñuy wax sañsee ti nga.
Sañseeti nga?
Sañ seeti naa.
Waay, couleur rose bi nga génne.
Dama ko oyofal nii rek.
Mais man li ma jaaxal, xanaa semaine bi moom rose, rose moo.
Waaw, rose moo xew na. Viviane moo woote xale yi rose.
Ah.
Te dañuy waaj a dugg si décembre, moo tax ñuy rose rek.
Mais tey ñu gis Ndeye Ndiaye xewle. Nga bàyyi sa yitte yëpp, jóge Dakar ñëw ba Thiès, ñëw wuyu si ko. Sa diggante ak Ndeye Ndiaye d'abord.
Waa, Ndeye Ndiaye nit ku baax la, nitu valeur la, nit ku am personnalité la. Man ak moom dañoo xamante, mais TikTok moo tax ñu xamante. Ma ko daan suivre, mu nekkoon ku ma neex. Après ñu dem man ak moom ba am relation, mu nekk lu rafet a rafet a rafet. Ma kontaan ci bu baax a baax, mu nekk nit ku baax. Ma xewlee man, ku ne xam na ni Serigne Fallou laa bëgg. Ku ne xam na ni Serigne Fallou laa yaakaar. Ma xewle bisu Serigne Fallou, mu daal di bàyyi lépp lu mu jàpp, daal di ñëw, daal di may fekk si bisu Serigne Fallou bi. Kon tey bu amee doom, doom ji gane si àdduna, mu nekk lu neex a neex a neex, damay ñëw ma bokk ak moom mbégte bi.
Mais ñu gis Maam Ndiaye démb ci Viviane bi. Maam dellusiwaat am 5 ans. Cheikh Titi moom yor nunu sëm ñëw di def lu ko saf ci kaw scène bi. Saa yuñ xaaree maam rek, bu ñëwee feneen lay fël.
Waaw, damay won ni sénégalais yi man damaa complet.
Waaw.
Nit boo nee artiste nga wala dara nga, da ngay complet. Man foo ma woo dama lay wuyu. Su ma woowee ci ay jàng, ma ñëw wuyu la ci ay jàng. Loo ma woo daal ma wuyu la ci. Bu dee sant lépp rek dama la ci wuyu.
Waa gàmmu gi gis nañ ko. Tamit nga ñëw fële ci Tiwaawoon, kër Aziz Ndiaye, gis nañ la nga fa def. Mu jàll nag, mu jul polémique bu rëy. Sénégal ku nekk di wax, noo dunde loolu?
Ah, dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi. Ci la ñuy xamee ne lu ñu laal a gën lu ñu laalul. Ndax fu ñu dem andi fa bruit, lu ñu dem andi fa ay wax. Ba tax na dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Mais bi gàmmu gi jàllee, coow li bari, ku mel ni Aïssatou Diop Fall ak ñeneen ñu mel ni moom génn di wax, bi nga ko déggee, noo dunde loolu?
Mais xam nga sa maam bu daanul woon baas.
Waaw.
Boo gisee ku baas da ngay mer.
Dégguma li nga wax de.
Ma ne ku sa maam baasul.
Waaw.
Soo gisee ku baas da ngay mer.
Loo bëgg a wax?
Te Aziz Ndiaye.
Waaw.
Baayam dafa baas.
Waaw.
Maamam baas. Mu juddu di baas. Keneen koo xam ne sa maam baasul, sa xol du neex.
Ah. Kon wax ji xol bu naqari nga ko jàppe?
Xol bu naqari la, parce que lu baax. Gàmm ñëw nga sant yonent bi. Màggal ñëw nga sant Serigne Fall, Serigne Touba Mbacke. Yow nga ne lu tax nit ñi di ko sant. Kon yow doo nit ku baax, ndax ñooñu ku leen santul doo nit. Parce que ñun amuñu lu dul baatu laa ilaaha illallaah. Te ñun bu ñu ñëwee ci sunu gàmm, muy guddi yonent bi, lu ci waay am boo ko ci defee dagan na. Ñu ñëw ci bisu Serigne Touba, lu ci waay am boo ko defee dagan na. Kon yaakaar naa ni bis yu sell yooyu nit waru koo xool ba di ci critique doomu aadama, naan da nga war a def lii wala da nga war a def nii. Moo tax ma ne ku baayam baasul rek mooy mer.
Mu mel ni Mame Ndiaye day dund jalousie, c'est parce que gis nañ saa yu mel nii jàllee rek ñu attaqué ko di dal ci kawam. Lan la, lan mooy problème mu Mame Ndiaye ak ñenn ñi?
Waaye mbaa yëg nga ni man ku may attaqué da ngaa ñàkk jom.
Ndax lan?
Man daw ma dara, daw ma daali démb, daw ma daali tey, daw ma daali maa saa yaa. Ku ma attaqué da ngaa ñàkk jom, waaye man ku ma attaqué da ngay dégg.
Looy wax ni? Waaw.
Ndax daw ma dara, ragalu ma. Ci réew mi laa dëkk, fii laa juddoo, du ma fi qu'est-ce qui se passe, du ma fi sekk, c'est-à-dire dara wàccew ma fi, oto bi wàccew ma, fii laa dëkk, fii laa juddoo. Ku ma wax lu ma tey añ doo reer. Ndax moom tey moom xam naa ko ni añut.
Waaw.
Ndax ba ma xëyee wax démb, dama koo tontu vite fait.
Waaw. Mais Yi nga ko tontu, seetlu nga ko, bomb yi dal na de.
Moom duma ko may dara. Dalagul. Comme neen dafa réew te ku wax mu yóbbu la police, moom moo am droit wax te kenn du wax.
Waaw.
Ku mu yóbbu waaye police. Police. Pas nguur gi jeex na, mais police nekkalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Yow nga réew toog ci plateau di wax lu la saf. Nga ne ku ma tontu ma yóbbu la police. Ma ne ko baayam moomul police. Moom réewul. Ndax moom réewande yi mu réew yooyu daa xewi. Ñu réewande yu njëkk yooyu dafa xew, ñu réewande yu bees la, ndax réewande yu bees yi dafa fekk volet am, lépp am.
Suus am.
Suus am, lépp am. Kon moom réewul, nee naa ko moom réewul. Xam nga lu tax réewul? Tant que dayul ci plateau réewul. Te ñu dañoo day fi ñuy toog.
Laa ilaaha illallaah. Ndànk ndànk ndànk.
Mame Ndiaye national. Ay waay ay waay.
Ndànk ndànk ndànk.
Ana fu.
Ndànk rek ndànk. Gars yi def leen ndànk. Ma teel la ah da ngay report. Ndànk ndànk bala ngaa daan.
Saa xoolal li ngay def bala ngaa gaañu fii.
Rëm la de.
Alma ma teel micro yi wala. Waaw, accompagne.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.